Di def pour affaire bi exister. Te boo fa demee, du Sénégal rek moo fa nekk de. Man dem na fekk fa Nigéria, Ghana, dëkk yëpp ñu ngi fa.
Non, mais c'est une foire internationale.
Voilà, mais jàppale ba ci war bu wóor na ne pour visibilité bi ci war am ci état dugalu si loxoom noonu.
Mais Mambay, li ngay wax ak ay dëkk te sax Jàppale.
Wóor na Yàlla.
Parce que ministre yi, xoolal foire de l'agriculture ba.
Ñëpp dem nañu, ministère yi dañuy vide dem.
Dañuy bàbbeeku dem foofu, alors que yii ngi nii ñoo xam ne moom la ñu war a soutenir.
À côté.
Mais est-ce que demuñu pour jaay li nga xamante ni moom moo di mbayum Sénégal wala uti tam ay partenaires?
Mais balaa ngay jaay, Consommer local bi, dëggal ko ba pare, ndax li ñu defaree fii moom ngay jël bëgg ko yóbbu.
Yow rek Yow rek
Mais ñoom ay nit yi kese. Ay nit yi kese dem de, nit ña ñooy dem.
Aywa.
Pour visite, boo demee sa salon ba benn yoon nga fay dem nii xool nii, après ya dugg nga Paris di wër.
Aux frais du contribuable.
Aux frais du contribuable. Ba pare lii nekk nii yaa côté nii nga war leen a mën a jàppale. Ministère yëpp dañ ci war a dugal seen loxo lii muy tourisme, agriculture, ñoom ñëpp dañ ci war a pêche, ñoom ñëpp dañ ci war a dugal seen loxo.
Intérieur.
Parce que nag ñoom ñëpp dañ ci war a mën a jàpp.
De l'élevage et de
Mais cof yi ñuy def nii, ministère bu fa jóg dem fa def sa communication ñibbiwaat, da nga war see mën a jàpp. Ah, bàyyi leen li ngeen def. Démb maa ngi foon may nuyu baax toolu yaay Faati magu malal taal la. Moom ma nga fa dafa doon exposé mama Oulimata Cissé. Waaw, jënd naa fa yu am solo nag. Damaa jënd ba jënd garabu persil yooyu.
Aywa.
Parce que dañ ne ma lu am solo la. Waaw, nuyu naa leen bu baax. nuyu bu baax Habib Niang, parce que tey mi ngi nekk rond point Cambérène, ay carte mutuelle de santé, carnet yooyu lay jox coxeur yeex ñoom chauffeur yi.
Ndaanaan nga.
Bu ñuy jàpp ne kon ñoom dañu war a manifester, yow ngay dox ci social fekk jaaskan wi jàppale leen, muy lu am solo. Tey Habib def nga di nga def lu am geste bu nice, parce que coxeur yi, chauffeur yu Cambérène dañu ko soxla. Yéeg leen ci kaw tribune bi.
Jot na.
Comme Bougane nu mu tàmmee jël tableau am teg.
Professeur Bougane Gueye Dany.
Professeur Bougane Gueye Dany jëlaat tableau am teg. Laaj ma ku muy tontu.
Kan lay tontu?
Mansour Faye.
Sóora.
Waaw, sóora.
Sa ndar géej.
Kon nag xeexu Maam Kumba Bang, ñaari doomi Maam Kumba Bang fu mu nekk nii làmb da leen boole. Te làmb joojee grand combat la.
Waaw, bu mag.
Des médias et preneur pour couverture. La télé des grands événements.
Mansour lu muy daw Mais lu muy daw Bougane?
Non, day cof daw. Xam nga làmb da ngay def nii léetoo.
Waaw. Mbapat nañu Mbapat.
Dóor nii en arrière. Léetoo dóor, Bougane buy avancé nii, moom muy cof di en arrière. Fu mu nekk làmb ji noonu noonu ay dammantey baaraam la ñu toll. En tout cas.
Ba léegi arrière u day signalé.
Xam nga li kii di wax, ñi ngi tëyante.
Day signalé.
Day génn sànni.
Mais tëyanteeguñu. Parce que Bougane bu demee ba jàpp ngemb.
Dañuy lewet.
Waa ji faqat reculer.
Daw génn génn kii bi.
Léegi Mansour Faye yéeg si kaw tribune bi, moom it fekk sa ñi di seetaan tam waral la bëre bëre bi. Nañ waxante dëgg. En tout cas affaire 98 milliards yii, Mansour Faye génne na tontu.
Nee na la.
Weddi na kàddu, weddiwul sax kàddu yi Bougane, mais dafa am nu mu waxee, nu mu ko qualifié. Waaye Bougane dikk na nag. Après dañuy voté fu mu nekk nii comme le quorum est atteint. Ngeen laaj ma ban mot qualificatif laa war a utiliser. Ku waxul dëgg lu muy wax.
Fen.
Soit da ngay nar am day meew am waxoo dëgg. Am beneen gros mot bi ban ngeen bëgg ma tànn ko si le quorum est atteint.
Non, comme doomam dafa am ferme te dañuy def ay meew, ay soow, ay yooyu.
Ah, ma jël meew Ma jël meew.
Kon na meew.
Te meew bëri na de.
Ban meew?
Y a du biradam, kosam, kadam. Ak lan?
Donc moom ban la ciy def? Meew bi radam.
Biradam, waaw.
Du samay kàddu nag, Bougane Gueye Dany mooy wax ci yéene kay groupe des médias. Nee na Mansour Faye li muy wax ni ay meew la. Waxuma de ba tey. Ah. Ay lan? Dégguma la de.
Aywa aywa.
Déedéet, yow boobu nga bëgg ma wax ko.
Kon
Moo boobu si meer am na boobu ma wax ko mais boobu gros moo la talu ma ko.
Xam nga
Comme moom boo ko posé question, porté la plainte.
Wala
Xam nga la valable, la normal, la valable ca nasaraan sa.
Moo di.
Déedéet, boobu valable lu ci ñun.
Comme bu ñu waxee français.
Bu dee ñun dañuy wodd wax ji mooy li nga def sànq.
Ñeeg ñu wax day.
Meew.
Ñu jël meew.
Moo gën a
Bu yolom bi rek. Voilà. Bougane Gueye Dany nee na Mansour Faye, yow ñii xam dossier 98 milliards bi xam nañ ne li ngay wax ne ay meew la. Du samay kàddu nag mooy wax.
Li ngay wax amul.
Bougane a ko wax.
Li ngay wax amul.
Moo gën a oyof.
Mais Mambay.
Kon ma def bu oyof.
Waaw.
Ah.
Mambay, juste un moment, on parle d'un arrêté du gouverneur portant interdiction temporaire de vente de carburant au détail.
Lu am solo.
Voilà.
Waaw, njaayum carburant Parce que tey ak peut-être xel nu mu kii moo tax.
Donc ça c'est voilà. Voilà, au détail, Maanaam ci bidon yi.
Carburant.
Kenn du yóbbu bidon ñu jaay.
Voilà, interdiction formelle.
Tere nañ ko.
Kon nit ñi
C'est un arrêté du gouverneur.
Bàyyi leen ci xel.
Waaw.
Mais remercier baax Marito Ñaan, jot naa message am sànq si anniversaire bi.
Joyeux.
Bougane Gueye Dany daa maandu ci sama bés, ma maandu ci yëfam.
Non, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Jot naa message.
Aywa, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, aywa.
C'est le gouverneur de la région de Dakar. Donc c'est important.
Yow xam nga ne bu Bougane ñëwee moom.
80
Ñëpp nañu waaf.
Kon Mambay,
Nee na 98 milliards yi.
Nit ñi nañu fexe ba bu ñu panne carburant ci tali bi.
Moo tax heureusement ci suba laa ko jaar jënd li
Ñu dem jëndi. Voilà.
Non, non.
Nañ dem.
Dans les bidons interdits au détail.
Nee na ko comment le ministre a confirmé les inquiétudes de Bougane. Waaw, moom li mu tontu dafa confirmer ne koppar baa ngi fi. Projet baa ngi fi. Xaalis bi fi ñu ko dugal it nangu na ko.
Numéro de compte bi baax na.
Yooyu yëpp nangu na.
Numéro de compte bi baax na.
Yooyu yëpp moom nangu na.
Mais xaalis bi am na.
Banque bi nigérienne la.
Waa léegi ana xaalis bi?
Léegi loolu la ñuy laaj. Moo tax Bougane Gueye Dany nekk tu dois dire aux Sénégalais où sont les 98 milliards ou du moins ce qui en reste pour le moment.
Waa maanaam.
Waxal Sénégalais yi fan la 98 milliards yi ne.
Ana xaalis bi.
Ani xaalis bi? Bu fekkee xaalis baa ngi fi, ani ñaata moo ci des? Loolu yomb na, 1 plus 1 égale 2 la.
Waaw.
Su ma la dénkoon 100 francs, ma ñëw ne la ana 100 francs bi, nga ne ma 100 francs baa ngi, wala nga ne ma kat 100 francs bi dugal naa ko fii, fukki dërëm ma ci des.
Dëgg la.
Tontu bu simple comme bonjour. Tu es protégé par ton beau-frère. Goro nag dafa neex.
Non mais et puis boo laajee ana xaalis bi, il faut mu ànd ak gestuel. Da ngay dem Ana xaalis bi.
Bougane bàyyi goro jàmbur. Waaw, ana xaalis
bi. Non, il faut mu ànd ak gestuel.
Aywa,
Ana xaalis bi.
Mais justement, Fabrice, Fabrice.
Loolu ana xaalis bi.
Fabrice, Bougane war na la fay droit d'auteur.
Ah, lu
Ana xaalis bi.
Waaw.
Non, yaa ana xaalis Yaa ana xaalis bi.
Jërëjëf Pape Abdou Fall.
Ay bi ana xaalis bi.
Aywa,
Li ñuy wax yëpp mooy ana xaalis bi.
Nee na ko Bougane, nee na ko xam nañ kii làqu sa ginnaaw. Kii làqu sa ginnaaw mooy sa goro. Te sa goro du kenn ku dul président de la République. Bu président nekk sa goro nag. Parce que nag doomu président président la.
Mais est-ce que dafa la war a tax lu la neex def?
Mais
Ah.
Est-ce que daf la war a tax lu la neex def?
Bougane tontu na ko, mais ne que mais dis-toi bien que l'heure de la reddition des comptes est dans 347 jours. Bu fekkee nag fii ñu toll nii parce que sa goro mooy président ray ba tax lu la neex def.
Très bien.
Jàppal ne li ñuy wax laisse mouton pisser.
Tabaski viendra.
Merci. Tabaski day ñëw, nee na ko tabaski dina ñëw feex 347 jours.
Aywa.
Maanaam coow li coow li. Pënd ba dana wuri ci lu yàggatul dara.
Aywa.
Maanaam laisse mbaam aussi pisser.
Ah.
Pâques arrive.
Pâques dana ñëw. Te Pâques ñëw na ba noppi.
Aywa.
L'apprenti politique qui traque les menteurs, nee na ko man ngay wax apprenti politique la parce que maa suufee loolu ko wax. Dane man du ma tontu apprenti politique. Nee na ko apprenti politique bi ngay waxal, jàpp ne moo fi nekk ngir joxoñ baaraam moo wax la Meewkat yi wala ñi dul wax dëgg.
Fuy metti. Fuy metti
Waaw, jaaykatu meew.
Boobu gënul simple.
Aywa.
Jaaykatu meew rek.
Ñiy sàcc.
Les menteurs professionnels et pilleurs de la République, ñoo xam ne dañu jël sàcc rek def ko métier ba noppi it di jiwaat seen poos ak poosu askan wi. Askan wi dañuy cotiser ñu di ko lekk. Du samay kàddu, Bougane Gueye Dany mooy wax ba tey ci yéenekaay groupe des médias. Te yéenekaay bi dafa résumé actualité bi yëpp nag daanaka.
Aywa.
Foofee sa Géejawaay, jàppale ne kon Mamadou Fofana coow topp na leen yéen Géejawaay, à chaque fois ngeen am actualité.
Dëgg gu wér la.
Ndax nag Daouda Diallo mii moo nekkoon lan?
Receveur des domaines.
Jëlee nañ ko fa.
Bokkut ak Abdoulaye Daouda Diallo.
Du tout, du benn.
Voilà, waaw.
Ndax coowal suuf, plainte of nag, annulation des attributions, audit du lan?
Du PUD.
Du PUD. En tout cas askan wa loolu la ñuy sàkk.
PUDC, voilà.
Jëli nañ ko fa, mais nee nañ bu père bay di sëy ku baax ndeysaan, maire bu baax.
Ndem si yàlla bay di
Aywa.
Jëlee nañ ko fa, mais nag nee nañu du demee noonu, faw ñu audité.
Aywa.
Mamadou Fofana nee nañ faw ñu audité.
Annulé kay nañu wax nañu annulé lotissement ba. Te jox ñam moom yëf ya seen Notification.
Yow de. Dañ leen ko jox. Waaw.
Ay ñaar ñett nit di ko séddoo, loolu du fi am.
Yëf sa yëf, yëfi jàmbur du yëf di du yëfu.
Waaye wax ji yëpp mooy ana xaalis bi.
Aywa.
Ana 98 milliards. ASP ñoom nee nañu nañu nekkee doy na waar, seen façon nga ñu liggéeyee yéeme na. Toltolaan gi ñu nekkee nag wax fa dëgg war na mën a dakk. Les ASP veulent être reconnus comme membres des forces de défense et de sécurité. Waaw. Loolu la ñu bëgg. Am nañ ci droit.
Très bien.
Waaw, nañ ci bàyyi xel.
Aywa.
Appel à une série de manifestations par l'opposition. Lu mu ci manti doon, député Abdoulaye Diagne, ñoom nag nee nañu wax fa dëgg neex yàlla, dëkk dóore fa yoo koy tas. Foofu la ñu toll. Ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci politique tey dox leen seen soxla, bu leen kenn laal, parce que nag nguur moo war nag artu, moo ñu war a ñun sécuriser ñun ñi nga xam ne suñu yoon nekk suñu dox suñuy activité. Nañ ci bàyyi xel. L'évidence daal dina si ñëw. L'évidence di kàtt Bougane Gueye Dany ba nga xam ne dóoraat na kurpeñ Mansour Faye, parce que bëre bi dañu nekk ci damante baaraam bu Bougane dóoree, Mansour reculé. Xeexu ñaari doomi Kumba Bang la. En tout cas nee na ko apprend à dire la vérité et brandit les preuves. Nee na ko police maa fekk la bëgg. Li ngay wax bu fekkee dëgg la ci yow, melal ni Mambay mu yor feuille bi rek.
Brandit les feuilles, c'est cette expression, c'est ça que ça veut dire.
Nee na ko mi ngi nii. Preuve.
Wanel.
Ah, wub sàccee lu police bëgg.
Waaw, ma lu leer rek maa fekk.
Maa fekkee.
Am na ku ma envoyé message mu ne mais si ana wuuf sàccee bi.
Wuub sàccee ñëpp a koy laaj nag vraiment.
Non, saison 2 day am.
Il faut saison 2.
Il est 7 heures passées de 57 minutes.
Non, wuub sàccee kay fu ma tourné ñu ne ma wuub sàccee.
Aywa, aywa, aywa.
Bougane wuub sàccee.
Na ñëwaat saison 2.
Aywa.
Bougane nee na ko wax fa dëgg sóora del wax jàngal di wax la vérité, parce que man il faut ma koy rafetal, parce que man bëgguma ko ma yóbbu.
Non, léegi wuub sàcc
Aywa.
Waa Grand Place.
Ça va devenir la rubrique ani xaalis bi.
Bougane nag gàddu na actualité bi tey yëpp nag, wax fa dëgg neex yàlla.
C'est vrai qu'il fait la une de tous les journaux.
Non, machallah, car car car.
Bougane nee ñu wax leneen tamit nag.
Laf cat. Aywa.
Fii nag actualité bi yàgg gàddu na. Bougane vilipendé, interpelle Mansour Faye. Nee na que dit aux Sénégalais où sont les 98 milliards, ou du moins lan moo ci des. Bu fekkee xaalis baa ngi fi, waxal, ndax nag ñun loolu la ñuy xaar. Si tu ne mens pas, alors sors la preuve au nom de la transparence et au nom du peuple. Bu fekkee li ngay wax dëggu la ci yow, wax fa dëgg neex yàlla, génneel say preuve, ndax askan wi nga xam ne nee nga noonoo yaay si ñoom nga bokk. Du samay kàddu, moom moo ko xam ne ci yéenekaay bii di Grand Place.
Aywa.
Le mandat daal di dikk, le mandat dikk ci Bougane Gueye Dany ba tey, président bu gëm sa bopp nee na Mansour Faye apprend à dire la vérité et brandit les preuves de tes balivernes. Man nag du waxuma ko. Ba tey waxuma rek, man ay kàddu rek laay yóbbante.
Aywa.
Ba tey waxuma, comme man du ma wax. Maire bu Thiès, yéen waa Thiès, jàppee ne kon gestion de la ville de Thiès, le maire Babacar Diop déniche d'autres scandales. Yéen waa Thiès, yow si moom. Yéen a bokk ci actualité bi.
Ca kaw.
Le receveur des domaines de Guédiawaye viré. Us askan wa nag nee na du demee noonu. Direct News ñëw ci présidentielle 2024, député Cheikh Bara Dolly candidat. Am nga ci droit bu la neexee. Macky n'a pas droit à un troisième mandat. Bara Dolly lay wax. Mooy wax de la politique est devenue malsaine. C'est pourquoi beaucoup d'hommes religieux n'aiment pas s'y adonner de peur d'être calomniés. Wax nga dëgg nag, fu mu nekk politique bi dafa salté. Ni ñu ko defee dara baaxu fi. Nañ waxante dëgg. Le poignant hommage des femmes du Diobass à leur maire. Mu ngoog ñoom maire yi Diobass as jigéen ñi Diobass. Ci bëccëgu jigéen ñi certainement jaajëfal nañ Alioune Sarr ma nga xam ne Alioune Sarr nag temps yi mu ngi dëggal boppam de.
Peut-être pour terminer, on embrasse Odia.
Nee na présidentielle 2024, AFP day am candidat. 24 heures, Bougane Gueye Dany torpille Mansour Faye. Mansour Faye, toi-même tu sais que tu mens, je sais que tu mens et ceux qui connaissent le dossier des 98 milliards
savent
que tu
Pàccal forox.
Yaa ko wax.
Aywa, aywa.
Fa la ñuy jeexalee kii.
Odia.
Odia indil
Ñu dem Odia.
Dem Odia.
Atelier tailleur bi.
Anamu ah des Sama mbokkum Tëngéej la nag.
Atelier tailleur.
Aywa.
Iso.
Moom bañul de, nee nag boo nee tailleur bi mu ne de haute
Mi ngoog.
Mu nekk de haute couture.
De haute couture.
Très bien. Très bien.
Ñaw dafa baax yaay. Nay leer.
Aywa.
Président Doudou Wade borom toute la vérité moom moo ñëw pour passer commande révision. Nee na ko man yëre révision laa bëgg ma.
Moom ak Khalifa Sall.
Waaw, mi ngi nii yëre grand boubou boo xam ne révision procès bi. Karim Meïssa Wade.
Couleur PDS.
Khalifa Sall waxagul ne kenn dégg ko ci mu wax.
Aywa.
Bëgg naa bëggul, moom daal mi ngi réfléchir di xool ndax day tànn loi amnistie wala loi d'amnistie.
Ban modèle.
En tout cas nee na leen mon fournisseur dit qu'il n'y a que ça sur le marché. Donc ñaar yi moo am, soit amnistie ba amnistie, maanaam Jéggalu rek, ñu jéggal leen rek, amul révision procès, amul révision lu mu ci manti doon.
Lii rek a am.
Moom mi nga tailleur ISO très basse, très basse couture, Madior de sa promo.
Merci beaucoup.
Major, Madior, oui.
Madior, jeu de mots la. Waaye nag ci ginnaaw atelier ba am na ko taxaw di yëndu.
Aywa.
Xaw ma kan la noonu.
Kooku la président Macky Sall.
Mooy fournisseur bi.
Ah bon, ah bon.
Parce que dossier bi Parce que dossier bi Ismaïla Madior Fall nee na mi ngi des ci loxoy président Macky Sall, parce que def na si lu mu ci war a def.
Duroon na ko. Mi nga-
Donc wàllum amnistie bi, président Macky Sall ci ay loxoom la des. Du samay kàddu.
Aywa. Merci beaucoup, Mame Mbaye.